Non, coalition socialiste tiituma ko. Ñoom xam nañ ne sax tiituma coalition socialiste, parce que ñun depuis 2014 ak léegi ñu ngi ci terrain bi di liggéey. Xam nañu terrain bi li ci nekk actuellement. Yaakaar naa ne élection présidentielle 2019, le 1er janvier 2019, man mii maa ci organisé woon meeting bu rëy fii ci commune Nguéniène. Ousmane Tanor Dieng dugaloon na ci loxoom, parce que demoon na ba gis ne pour liggéeyam yomb ci commune Nguéniène, faw mu jëflante ak man. Loolu moom lu amoon la, parce que dëgg la, suñu départ xawoon na am nu mu demee, mais bi mu demee ba ci mujjanteel bi, xam na ne man liggéey moo ma ñor, liggéeyal président moo ma ñor, résultat wu président moo ma ñor. Loolu moo taxoon moom mu jàpp ma ñaari loxo. Dem na ba fii ci Ndianda, liggéey nañ fi liggéey bu rafet. Fekk si na ma fii ci campagne jouru élection yi, fekk si na ma fi. Vraiment mu nekkoon loo xam ne affaire bu rafet rafet la sama diggante ak moom, moo mujjee woon am ci suñu diggante. Liggéeyal nañ ko fi liggéey bu mucc ayib. Loolu li ko waraloon mooy relation bi mu amoon ak suñu kilifa muy Macky Sall. Moom moo taxoon ñu teg ko palaasam, jox ko wàccuwaayam, te saay bu ñëwoon lu mu soxla ci ñun dañ ko ko doon defal ba mat sëkk ci mujjanteel bi. Kon depuis 2014 ak léegi ñu nekk ci terrain bi di liggéey, di liggéey, di liggéey, ba mu am ci ñoo xam ne ñu ngi fii tey di sonal nit ñi. Dañu dawoon bàyyi terrain bi parce que dañ ne woon diggante Ousmane ak Macky, Macky bëggatul def benn geste ci commune Nguéniène ngir relation ak Ousmane Tanor Dieng. Loolu taxoon ku ci mel ni Alpha Samb décroché woon na base politique am, yóbbu ko Dakar Maris. Loolu taxoon na Nicolas mosu fee xand naan dafa soxla affaire Nguéniène. Loolu taxoon na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dem, terrain bi vide. Moom seul man ma nekk fii di défendre Macky Sall, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, di wone ay jëfam, di wone mbaaxam, di wone socialam, di wone bëgg réew mi. Kon bu ñu demee ba tey campagne taxaw, ñoom ñu bëgg ñoom écarté taxaw ak Macky te ñu xam li ci xew, loolu vraiment du mun a yomb ci ñoom, donte du yomb ci ñun, waaye duñ leen muy may ba dara pour bàyyi leen. Loolu nekk loo xam ne lu yomb ci ñoom lay doon, parce que ñun liñ ci xam mun na am président xamu ko ci, mun na am xanaa ay nitu président xamuñu ko ci. 2019 bu ñu battre campagne, dafa am jafe-jafe yu bari yoo xam ne dañ ko doon gàllankoor suñu diggante ak socialiste yi. Loolu dañ koy wax parce que mbir bu jotee dañ koy wax. Bu nit ñi toogee tey di dégg may wax ci média yi, di wax entre socialiste yeeg APS nangam ak nangam, dafa am loo xam ne day métti suma xol, di métti xolu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di liggéeyal Macky Sall, parce que dañuy xam ne gëmuñu suñu président. Socialiste, responsable socialiste yi nekk ci commune Nguéniène, man dama koy assumer, maa ko wax, te fu ñu mën a dem dinaa ko assumer. La tax ma wax ko, dama ko teg fu leer, te buñ ma wooyee ma wax leen fi ma ko teg. Gëmuñu ko tey, gëmuñu ko la fii, seen passion la, ñàkk nañ ko, gëmuñ ne ñoom ñàkk nañ ko. 2014 bañ ñu ooyee négociation pour ñu ànd ak ñoom, dañu jëloon trois conseils teg ñu suñu loxo, ñu ne ko, ñu ne leen déedéet, trois conseils ñun duñ ko yóbbu, nañu def 50-50, ñu bañ. Ñu forcé ñu dem élection locale, defuñu benn ah Tanor ànd ak PS, ñun ñu dem ak suñu benn ak avec AFP. Bi ñu ñëwee ñu ngi am 10 conseillers. Kon di ki la doon jox trois conseillers, nga am 10 conseillers ci kawam. Depuis 2014 ak léegi bàyyi ñu suñ bàyyi, teggiwuñu suñu loxo ci commune bi liggéey. Na ngeen xam ne lañ amoon dañ ko fulandi, fulandiwaat ko, fulandiwaat ko, taxaw ci terrain bi, te population bi ñooñu soxla. Kon lay mun a tax suñ président lam def duñ ko yeggale fa mu war a yegg, duñ ko taxaw fañ ko war a taxaw. Képp ku ko xam ne da nga koy def, ñun parewuñu pour nangul la loolu, parewuñu pour yombalal la loolu. En tout cas loolu moom na ngeen xam ne actuellement commune ñun nag dàquñu kenn. Liñ bañ mooy ku ñu bëgg a écarter, mais ku ñëw pour nangul ñu wala ñu d'accord ci ay principe, mën nañu liggéey ak yow comme ni ko suñu président defee ak ñeneen ñi. Dàquñu kenn, mais liñ bañ mooy ku bugg a ñëw ne la bañ a am benn reconnaissance yow, yaakaar ni la amoon mooy am ba tey ci ñun. Ñu xam li nekk sur le terrain, xam li suñu président def. Président li mu def, kenn du farak moom di laqatu. Loolu ñun duñu farak président di laqatu. Li ñu def dañ koo def te Yàlla tax, te defuñu ko 2 fan, defuñu ko 3 fan, dañ fi yàgg di ko liggéeyal, doon ay ndaw, gëm ko, di ko jàppale, def ci ay résultats yu mucc ayib. Loolu nag kenn duñu ko nax saaya. Président bu waree am activité fii ci commune Nguéniène, ñoom ñu ñëw taxaw di wax lu nekk, occupé terrain bi, te bu demee ñu des ak ñun, dañuy def, ñun xam nañu ko. Kon parewuñu pour yombalal leen dara, parewuñu pour may leen dara. En tout cas duñ dàq kenn, mais kenn duñ Duñ jox kenn liñ yor te kenn du fuqar ci liñ yor. Dañ koy téye ak suñu dignité, dañ koy téye ak suñu responsabilité, te dañ koy téye ba yóbbu ko fi ñu bëgg, incha Allah. Loolu daal mooy li nga xam ni pare nañ ko suñu diggante ak ñoom. Duñ ci xuloo, duñ ci ŋaaye, waaye li ñu moom daal dinañ ko teyal suñu bopp. Ah, ku bëgg ñu ànd nag, boo wax ak ñun ñu wax ak yow, mais boo waxul ak ñun tamit, ñun ragaluñ fi ñu jëm. Te am nañ yaakaar bu baax a baax ne population ñu ñuy xaar te ñu ngi wax ak ñoom ci ni ñu war a waxee ak ñoom. Merci beaucoup. Bon, waaw, ah, man candidat la à la candidature. Danaa liggéey nag ci discipline parti. Sama parti, buñ ma wooloo ba investir ma, damay dem. Buñ ma wóoluwul tamit, ma xam ne wóoluwuñ ma, mais bu ma wóoloo sama bopp, danaa xam nu may def ma dem. Mais ak nu mun di demee, président Macky Sall lay liggéeyal. Ak nu may mun di demee, président Macky Sall lay liggéey, parce que sama parti bu ma investirul, damay continuer di liggéeyal parti bi. Sama parti bu ma investir, day gën a yomb, damay continuer di liggéeyal parti bi, parce que seul man maa nekk ci terrain bi depuis 2014 ak léegi. Ci 25 villages yi, amul village booy teg sa tànk te waxuñ la ne Boucar jaar na fi, lii la fi def wala lii la fi wax. Sama mébét nag ak sama vision ci commune bi, dinaa ko wax ay militants, dinaa ko wax militants yi. Li may xaar ci ñoom, ñoom ñu jox ma commune bi. Ci commune bi laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Sama baay fii la juddoo, sama yaay juddoo fi, man ma juddoo fi. Kon du ma jàmbur ci commune Nguéniène. Kon am naa droit doon doomu commune Nguéniène, am ay ambition ci biir commune Nguéniène, présenté leen samay ambition, mooy doon maire commune Nguéniène. Première maire bi ñëw taxaw ci commune Nguéniène te du nekk socialiste, bëgg naa mu nekk APR, nekk man. Loolu moom moo nekk sama mébét. Kanta sama parti, ndax dana ma investir wala du ma investir, maa ngi déglu décision wu parti, maa ngi koy déglu. Ak lu mën a xew, maa ngi déglu décision wu parti. Ak lu mën a xew, ci ginnaaw décision wu parti rek lay xewee. Mais nag lu coow li bari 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 bari, ñun man ci compte APR lay dugal man sama liggéey. Président lay liggéeyal, président laa xam, xaw ma keneen, moom laa xam. Ak lu mën a xew, na xam ne moom lay liggéeyal. En tout cas nag, maa ngi déglu décision parti. Ak lu mën a xew nag, ci ginnaaw décision parti lay am. Ah, ñun nag danañ ubbi porte yi ñëpp, porte ñëpp la ñuy ubbal, tëjal ñu kenn. Mbooleem parti yi nga xam ne bëgg nañu ñëw ñu liggéey, pare nañu pour liggéey ak ñoom. Kanta nag ak lu ñu mun di xew daal, ci ginnaaw décision parti lay amee. Ñun nag ñu ngi déglu parti bi, mais terewul li ñu war ak population bi ñu ngi koy def. Xaaruñu kenn, dégluwuñu kenn. Li ñu war mooy déglu suñu population bi, xam niñ leen mën a jàppale, xam nañ leen ni ñu gën a mën a améliorer situation yi nekk ci dëkk bi. Dëkk bi neex na defar, ku accompagner nit ñi tuuti, dañ leen yóbbu fi mu leen bëgg a yóbbu te du am benn problème, incha Allah. Ok, jërëjëf. Non, du loolu sax, dañ ko bëgg a won ne ko rek am nga fi ay ndaw yu xarañ, ay mag ñu xarañ, ay nit ñu engagé, ay responsable yu mag yu nekk ci commune bi, ñoo xam ni dañ koy guddeel di ko bëccëgal. Macky Sall ak lu mën a xew, bu ma naree bàyyi Macky Sall, bàyyi politique moom ma ko gënal, parce que bu ma defee politique, Macky Sall moo tax. Bu ma yegsee fi ma yegsee ci politique, parti Macky Sall moom moo tax. Kon lépp lu may def pour jëmale ko la. Ak lu mën a xew, Macky Sall laay soutenir. Ak lu mën a xew, Macky Sall laay soutenir pour résultat ci élection yi jëm. Ma partem, parti bi investir ma, moom lay jàppale. Parti bi ban ma investir, moom lay jàppale. Kon man moom, bul xel xalaat ci àdduna ma ñàkk jàppale Macky Sall ci élection yi nga xam ne foofu la ñu jëm ak ci yeneen élection yi mun di ñëw ci àdduna. En tout cas, tant que mu ngi fi di am ay ambition politique wala ay ambition yeneen, pare naa pour jàppale ko ci mare yëpp. Kon mais lii ñuy def nii, juste benn mbir la rek pour ñu xamal ko li nga xam ne moo fi xew. Xam nga, boo amee sa doom nga denkaane ko, ñu koy toroxal te xamoo ci dara, buy def benn bu am bu buggee nga xam ci dara, lu mu mën a xam dina ko def pour yow nga mën a xam ne sama doom bi fi ma ko dénkaane amee fa ni gën. Bu ci amee ni gën, dana la ko wax, waaye bu amul lu gën, dana la ko wax. Yow nag yaay xool ndax da nga fa bàyyi mu continuer toog wala da nga dem pour soutenir ko. Mais en tout cas daal, ñu ngi koy talal loxo di ko won ne ko du ñu nangu mukk ku nax saay ay liggéeyam, parce que tey Li tax ma wax la loolu, Nicolas, honorable député Nicolas Ndiaye, bu fekkoon ne maîtrise na commune bi, fi commune Nguéniène toll, kon du ñëw ba ci digg commune Nguéniène naan la ay da ngeen a xiif, dañu ñëw pour dañu génne leen ci xiif, da ngeen ñëw pour ñu génne leen ci loolu. Moom maîtriser wul commune Nguéniène. Commune Nguéniène, département de Mbour, commune bu ko ëpp ressource amul. Fii ngay fekk xale bu ndaw, moins de 19 ans, mu def campagne soble am ay millions. Loolu ban commune la am? Jigéen ñaa ngi dem marché, jigéen ñaa ngi góorgóorlu guddi ak bëccëg, sàmm yi ñu ngi sàmm, seen marché yi ñu ngi dox, ñu ngi jula maane ñu ngi jula, ñiy def maraîcher ñu ngi def maraîcher. Dëgg la, soxla nañu état appuyer ñu ci ay fonds pour jàppale ndaw ñi, jàppale jigéen ñi, jàppale mag ñi. Bëgg nañ ko, waaye nag xiifuñu, raflewuñu, dañu bëgg rek ñu fekk ñu ci étape bi ñu toll, gën ñu améliorer, yóbbu ñu ci beneen étape. Waaye nag nga jóge fu la neex ñëw jël micro, adduna bi yëpp di la seetaan, nga naan commune Nguéniène dañu xiif wala commune Nguéniène dañu baadoole. Loolu vraiment ñun dépassé nañu foofu. Ku mel ni Badara Diakhaté, nga xam ne moom mooy deuxième adjoint au maire, nekk xalifis, bu taxawee di jooy Caajaay Nguéniène, te Caajaay Nguéniène nekk en plein travail, ah, ñu ngi koy liggéey, ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi lal goudron bi, léegi ñu yegg Caajaay. Nga taxaw ci cérémonie bu toll noonu ngay jàmbat tali boobu. Lan nga bëgg? Ngay Joal Mbour, dëgg la, priorité la, war nañ ko mën a defar, mais am nañ yeneen yoo xam ne ñoo gën a nekk ay priorité, te président Macky Sall mu ngi ciy liggéey. Boo xoolee li muy liggéey ci àll bi, ci ay travaux publics, ci ay goudron, ci ay dispensaire, ci ay centrale solaire, nga toog fii tey di jooy loo xam ne du dara. Ku xam Joal, xam Nguéniène, xam ne ñu ngi ci benn phase développement boo xam ne beneen affaire la. Mais kon am na yoo xam ne ñun dépassé nañu foofu. Kon moom deuxième adjoint au maire bu taxawoon, lépp moo nekkoon waxam ba mu toog di jooy loo xam ne jarul jooy. Na encouragé président, won ko ne ko fi nga teg sa tànk foofu la, waaye ci lépp loo ñu gën a mën a jàppale, ñëwal nga gën ñoo jàppale. Mais président fi mu teg tànkam foofu la. Département de Mbour gis nañ seen bopp ci président Macky Sall. Ku ko bañ, ku ko nangu, département de Mbour gis nañ seen bopp ci président Macky Sall. Kon li ñu mën a def mooy nañ ko ñaax, nañ ko ñaax mu gën góorgóorlu, ñu gën ko jàppale ba fi mu bëgg a yóbbu département bi, fi mu bëgg a yóbbu Sénégal, mu yóbbu ko foofu. Loolu moom moo ñu métti. Dara neexul nag sa président di liggéey, ñëw nit ñi duñ ko nangoo wone, duñ ko manifester. Yow nga nekk ndawam di liggéey, loolu nga koy seetaan, doo ko seetaan, li nga ci mën dañ ko def. Loolu dong moo waral mbir mi, mais du leneen. Merci beaucoup.